Tudd ko farata la. Lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfe ci ak dundam sunna la ci ñu war di ko roy. Julli Yàllaa ko digle muy farata. Koor Yàllaa ko digle muy farata. Xaj suñ boroom a ko digle muy farata. Azaka di farata. Ak tudd baati seede yi, te mooy saxal ci sa xol ne amul benn buur bu dul Yàlla, nga dëggal ne it yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam du benn waay bu ñëw ci ñun rek, Yàlla moo ko yónni, lu mu wax dëgg la. Loolu rot ci Alxuraan di tawxid, jaam bi war koo xam diggam ak boroomam ak diggam ak yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ma ne sant Sëriñ Tuubaa nag farata la, ndax daa rot ci Alxuraan kon wala déet? Wala ndax dafa ñëw ci sunna, yónnent bi wax ko ci baati boppam ne na ngeen di sant sëriñ bi? Waaw, ñëw na ci sunna, waaye dafa rot ci Alxuraan it ba noppi doog a ñëw ci sunna. Ca ñey wër xam-xam te àgg ci dëggi dëggi xam-xam, bokk noog ñag ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne dañuy làmbatu, suñu xam àggul ca màndax ma, waaye dangay xam ne lu dul sant Sëriñ Tuubaa rek, sant Sëriñ Tuubaa moo ko féete kaw, ndax farata la. Daa toll ni ni julli nekk farata, koor nekk ko farata, nga xam ne amul jullit bu ko sañ a faat ci lu dul ngànt lay tax mënoo ko. Noonu la sant Sëriñ Tuubaa doone farata. Yàlla daa bokk ci turam yi Ashakuur. Ashakuur mooy kuy sant. Alxuraan ne inna rabbana la xafuurun sakuurun. Ñun Yàlla ñooy jéggalekat bi, naka ñun Yàlla seen boroom ñun day la xafuurun. Giñ naa ne laam gi sax laamu xas bu la, ñu jàng grammaire la, maa ngi giñ ne xafuurun ñun ñooy jéggalekat yi, waaye sakkuurun ñun day ñuy sant lañ ñun Yàlla. Kon sant farata la, ginnaaw Yàlla da koy def. Suñ boroom dem na ba ne bu fekkente ne njaam gi ngeen di woote seen digganteeg Yàlla dëgg la, njaam gi bu fekkente ne dëgg la, da ngeen di sant. Waskurullaha in kuntumu iyaahu taabuduuna. Sant leen Yàlla bu fekkee njaam gi ngeen di wax seen digganteeg moom dëgg la. Kon sant farata la, ndax Yàlla ko digle. Dem na sax ba ne la geneen laam muy waat la, giñ naa ne la in ci sartub in ci sartub zakkartum ngeen sant la, giñaan naa ne sii dannakum ma dolli leen. Toj lu jafee firi la, moo tax dama koy toj par mot. Su ngeen santee day waat naa ci Yàlla ne danaa leen dolli, waaye wala in kafartum inna ashabi la sadiid. Kon ndeke ñàkk sant sax day yóbbu jaam bi ci mbugal gu tar ëllëg yowmal xiyaam. Ñu ne kon kenn warta sant kenn ku dul Yàlla. Koo sant ku dul Yàlla dangaa def lu ñuy wax bokkaale. Alxuraan saxal loolu ci sant. Yónnent bi nga xam ne Alxuraan ci moom la wàcc nag, mu daal di teqale, daal ne déedéet, ko wax loolu wax nga ëral, ndax Yàlla kat li muy joxe daf koy jaarale ci loxoy nit ñi bi ay dinaasi. Tax yónnent bi ne man lam yaskuri naasa lam yaskuri llaaha, dikk na aw kama xaala laa yaskuri llaaha, laa mu naahiya. Man lam yaskuri naasa laa yaskuri llaaha, ku santul nit du sant Yàlla.
Firikat yi loolu la ñuy wax, erreur la bu rëy. Yónnent bi waxul ne ku santul nit du sant Yàlla, du loolu. Addis bi ñi koy firi ñépp ci erreur bu rëy ci la ñuy nekk. Yónnent bi waxul ne ku santul nit, déedéet. Baatub naasu day ñëw di tekki benn nit, léeg-léeg mu tekki mbooloo, day ñëw di doon jamu, léeg-léeg mu ñëw di doon mufrad kenn, léeg-léeg mu doon tuu. Qul a'uuzu bi rabbi naasi, maliki naasi, ilahi naasi, min sarri waswaasil xannaasi, allasi yuwaswisu fi suduri naasi, minal jinnati wan naasi. Loolu peuple bi yëpp la, nit ñëpp, ku bañ ak ku nangu Yàlla ay sa borom, loolu ñëpp la. Waaye boo demee ci suuratu Ali Imran, suñ boroom ne xaala lahumu nnaasu inna nnaasa xad jamau lakum lahum faxsawhum fasaaduhum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu. Qaala lahumu nnaasu inna nnaasa, naasu gii kenn lay waxal muy Abu Sufyaan ca xuswat Uhud. Inna naasa gii mbooloo lay waxal muy saxaaba yi. Kon hadis bi foofu lay firi mi di ñëwee. Man lam yaskuri naasa, waxu ne ku santu nit du sant Yàlla, déedéet. Yónnent bi da ne man lam yaskuri naasa, ku santu nit ka, booba kenn la, mufrad la. Ku santu nit ka laa yaskurillaha, du sant Yàlla. Kan nit? Dama doon def interdire rek, waaye ci Sëñ Tuubaa lay waxtaan, munta ñàkk. Kan nit nekkete foofu la ñu yónnent bi joxe ña sant Sëñ Tuubaa. Ku santu nit ka laa yaskurillaha, munta sant Yàlla. Nit kan nit kookee moom la saxal ne inna Allaha yabhasu ala rasi miati kulli sannatin mulaynun diinahu aw kama xaala mujaddidu diinahu. Yónnent bi dafa wax ne bopp 100 at bu nekk Yàlla dana yónni jëmm mu wàcc joo xam ne mooy nekk mu jaddit ci kaw suuf di yeesal sama diine ji. Kookee nag xéewal yi Yàllay wàcc ci mbindeef yi ci moom la ko Yàllay jaarale. Sant giñ koy sant mooy tax Yàlla di leen yërëm, seenu texe ca la nekk, mooy Sëñ Tuuba. Sëñ Tuuba yëmu ci. Kon foofu la sew-sew bi nekk, moo tax noonu la ñëwee ci addis, kon ñëwee ko ci alxuraan ngir ma toj ko mu leer. Yaa ngi dégg sëñ bi wax ne ni ngeen may sante da ngeen ciy juum, waaye ni ngeen may sante na ko Yàllay sante moo raw. Ko sant Sëñ Tuubaa Yàlla nga koy sant, ku ko santul Yàlla nga koy sant. Te yéen fii ngeen ko sante, fii fi Daaru Ridwaan ci pàkk bi, Yàlla sant na ko ci barab bu ko gën, te mooy al malawul aala. Sëñ Tuubaa dane iza katabtu, iza katabtu te arsul baaxi wa sabaxat malaa'iku tibaaxi. Saa bu ma nee càpp sama xalima jëm ci rasulullahi ngir tagg ko, aras day baj-baji di yëngu, malaaka yi di sàbbal seen boroom. Saa bu ma tëyee nag malaaka yi naan laa ilaha illa allah, suñ boroom danaan ana lu waral seen sàbbaa yi? Ñu ne ko sa xarit ba ñuy wax Ahmadu Bamba moo jël xalimaam nga jëm ca soppe ba rasulullahi, loolaa waral mënuñu koo muñ ba tax ñu naan laa ilaha illallah. Yàlla ne leen poos leen, laa ilaha illallah baax na, ndax wala zikrullahi akbar, lu ñuy wax ci làmmiñ tudd Yàllaa ko gën a kawe. Waaye bis ni ko tey soppi leen ko, dee leen wax jërëjëfe Ahmadou Bamba, Sëñ Tuubaa amul moroom. Jërëjëfe Sëñ Tuubaa Ahmadou Bamba amul moroom, te fa ko Yàllay waxe mooy barab bu ko gën, ndax Yàlla nga koy waxe ca barab ba ñuy wax malawul aala. Malaaka yi naan jërëjëfe Sëriñ Tuuba, Sëñ Tuuba amul moroom, Ahmadou Bamba moo fi mën. Sëriñ bi yemu ci, nee na sàkkara nii rahmaanu inda jundihi alxaalibiina sikra muxli abdihi. Sàkkara nii sant na ma arrahmaanu Yàlla. Fan la la sant fii? Mu ne déedéet, Sëñ Tuubaay wax inda jundihi, ca mbooleem kuréelam ga.
Xaalibiina sikra muxli abdihi. Sant ga ma yàllay sant ca kuréel ga, lam ci jublu mooy màggal ma ba ñépp xam ne man maa féete ñépp kaw, man Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa amul ndend, du propagande buñ koy wutal wala ñu koy kereyeel di ko waxal lenn. Sëñ Tuubaa amul ndend, Yàlla moo ko seppi. Nee na lii addis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: kullu min aadamin, kulluhum min aadamin wa aadamin min turabin. Yéen ñëpp ci aadama ngeen jóge, te yonent bi nee na kuntu nabiyan aarifan wa aadamu baynal maa'i. Man nekk naa ab yonent ba xam Yàlla sama borom lu yàgg, te Yàlla sàkkagul maam aadama. Sëñ Tuubaa nee na ni yonent bi mage aadama, man mage naa aadama mi ngeen bàyyi ko 70,000 at, may njoowaanu ca njoon rawoon awaras ya naan laa ilaha illallah, Yàlla di ma xool di muuñ, ma koy xool di muuñ ba 70 at mu doog a bind mbindéef yi. Déedéet, jamais de la vie. Yàlla na Yàlla fay ci kàddu googu. Dëgg la, ku ko def nit dangaa xamut. Ak sëñ bu baax bi dëkkoon Jolof ak jaar fii. Déedéet, Sëñ Tuuba, Yàlla di ko xool, mu di ko xool diirub 70,000 at, Yàlla tën maam aadama te dane ajaabani rahmaanu. Lu may wax nag, bëgguma nettali naan bàyyi diw nee na. Addis la, Alxuraan, mbindum sëñ bi, pare naa ci, dem naa, nettaliwu ma waxi kenn. Sëñ bi nee na ajaabani rahmaanu qabla al xalqi 70,000 sannatin bil xaqi. Jaamu naa suñ borom 70,000 at te Yàlla sàkkagul dara, dara Yàlla sàkkagu ko. 70,000 at yooya ba mu àgg, Yàlla doog a tën maam aadama. Ëpp na ko sax, neewaan na xabattu laaha, xabattu, xabattu laaha. Am na ñu naan xabattu, xabattu mooy làq naa. Fii dane xabattu laaha, jaamu naa, xabattu laaha 3000 qabla irhaasa aadama wa Hawa. Jaamu naa suñ boroom 3000 at, Yàlla doog a sàkk aadama, doog a sàkk Hawa. Waa ku mel nii, bu ñu waxee sëriñ si nga naan suñ bu baax beeg suñ mag ñu baax ñeeg nangam ak nangam. Man mag mu baax, ban mag mu baax moo fi nekk? Gaa ñi ay ñu baax lañ, nangu naa ko, waaye sëñ bi daa gën. Bu bon amul woon, gën du ñëw. Gën a ngi gàccaale bon ni baax gàccaale bon. Noonu la Sëñ Tuubaa mel. Sëñ Tuubaa daa gën, ku Yàlla bind moo la gën. Loolu amul wet-wetal, amul propagande. Moo kii ngeen ko tuddee sëñ Maxtaar Mbay Keere mii, daa am ci jeneen làmb ju dul ëttub Sëñ Tuubaa. Ku sëñ Maxtaar Mbay di toog sa bunt di fi bóof, xam nga ne doo nit. Sëñ Maxtaar Mbay ñàkkul cërub Yàlla ba tax muy toog ci buntu kenn di fa bóof. Am na cërub Yàlla démb, tey soog a ñëw. Jàng ba peeg fànni xam-xam yépp fii fi Ndar, ba luy wàcc ci ab téere, sëñ Maxtaar peeg na ko. Lu peegul la nekk lawhul mahfuus, Yàlla ubbil na ko. Ana lu ko dese? Mu ne génn na ngir bëgg wuti fu mottalee, ne day génn réew mi. Ndax lan? Turuuxu suuf yi nekk Muritani, taxaw ca dex ga, bëgg jël bato, bëgg a dem. Haatif wax ak moom ne ko: Ahmadul Maxtaar, yaa ngi dem Muritani ngir sàkku ji, waaye àdduna ak àllaaxira ki fi sut te nga xam ne mooy kilifa ku Yàlla bind, mooy sa kilifa, mbiram jóg na te mooy ki lay mottali, te Ahmadu Bamba la tudd. Sallallahu alayhi wa sallam, ñaata yoon la ko Alxuraan tudd? Ñaata yoon la ko Alxuraan tudd tur wi? Ah, ah, ñeenti yoon la tudd tur wi. Sëñ Tuubaa, ndax Alxuraan tudd na tur wi am déet? Ah, Sëñ Tuubaa, Alxuraan tudd na tur wi ni mu tuddee tur Rasulullahi. Dane su fekkoon maa fi jiitu Alxuraan, maa njëkk a wàcc Alxuraan. Dane moom su fekkoon ne man maa njëkk a wàcc Alxuraan, waat naa ci Yàlla ne Alxuraan day dootul xibaar kenn, du nettali jaar-jaari kenn, samay mbir rek lay wax.
Daan ne li ma fi alxuraan jiitoo tax bi muy tudd sama tur mënumaa ñàkk tudd, ndax xam na sama raw.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.